Sëñ bi borom soble, naka moom na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi jàmm baax.
Gis nañ ne fu mu toll nii Sénégal kenn daggatul soble këram.
Waaw.
Ñëpp ci marché yi la ñuy dagg ci soble ak pomme de terre. Est-ce que yow sa liggéey bi mi ngi dox normal?
Waaw, alhamdulilah, ñuy sant Yàlla bu baax. Parce que affaire yi noonu lay demee sax, parce que nit ñi ñoo ci mën a jàpp. Parce que ñun ñëpp ay borom kër lañ. Waaw. Parce que kenn ku ne ñun ñi ñëpp suñu kër lañ ci yor. Tere suñu soxna, tere suñu waajur. Waaw, dooli sant Yàlla rek, alhamdulilah. Affaire yi nag demeewul noonu, mais dooli sant Yàlla.
Ah, mais pour lan demeewul noonu te léegi jigéenu Sénégal ñëpp fii dañuy ñëw ci marché di dagg soble?
Ah, mais xam nga rek réew mi moo demee noonu, parce que réew mi instant yi amul xaalis. Loolu moo tax mu xaw a métti, parce que bu fekkoon nit ñi instant yi am nañ xaalis, kon liggéey bi dana dox, mais xaalis moo amul.
Ak fii ak Tabaski toll yaa bi depuis koor gi ba léegi la seer, boobu ba léegi wàccagul, xaw ma nag waaw.
Kilo ñaata lay jar?
Kilo 3500 lay jar. Pour l'instant tuuti tuuti rek ñi ngi dajale quoi pour xar yi, xam naa xar yi matagul. Yaa ma gën a xam.
Xar yi moom matagul moom.
Waaw, c'est ça.
Njaay bi daal metti rek, yenn saa yi daal ñu am ci tuuti rek, waaye metti na trop parce que dañuy topp naaj bu tàng bi wër ba bu ñu ñibbee lekk sax duñ ko man, parce que naaj bi tàng na te mënuñoo tëdd. Buñ tëddee suñ njaboot gi dina duñ lekk duñ naan, dinañ sonn. Waaw, dëkk bi metti na trop, ñu daal ku ñu jàppale ñu jël, sonn nañ wax dëgg Yàlla, te njaboot gu sew ruuj rek lañ yor.
Salaamaaleykum grand, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Grand, looy liggéey fii?
Bon, ay dàll lay jaay.
Yaay jaay ay dàll ak?
Ak ay saak. Waaw, saak ak dàll rek lay jaay ah.
Aw ma xar de, buum laa am ak tuuti ngooñ. Aw ma xartum, aw ma xar du ma jege, déggoo ma de.
Non, des na dox nag, des na dox nam daan doxee. Waaw, instant yi client yaa ngi ñëw par benn benn. Waaw, mais daal xam naa ne bu affaire bi gën a jege ci lay gën a dox.
Léegi lan moo manqué instant bi?
Instant bii nii. Non, instant yi moom marché bi dara manqué fi, lépp am na fi. Client yi daal ñoo ñëwagul normal.
Client yi ñoo manqué.
Waaw, client yi ñoo manqué, waaw. Client yi ñoo des.
Wax client yi pour ñu gaaw ñëw gaaw.
Waaw.
Balaa lépp di jeex.
Instant yi moom lépp mi ngi fi, client yi daal ñoo des, ñoon gaaw ñëw, ñi jaay leen, ñi dem sañse toj. Waaw, loolu daal lañ bëgg.
Sénégal gi nag moom, xam nga loo jàmbat da nga ko fekkee, jàmbat joo gis da nga ko fekkee. Nañ def lu ñu mën rek, suñ tëddee nelaw. Mais ni ñuy defee Dakar gi ñaari jabar ñetti, man ñeenti laa am, te benn xar rek lay rey. Mosuma rey ñaar, mosuma ñeent, benn rek. Xar ku nekk la war, war na jigéen, war na góor, war na mag, ku waaw, benn rek lay rey, dégg nga? Waaw, ci ngeen demee nag ngeen xam ne moom daje ngeen ak kilifa. Xar aw ma xar tum aw ma xar. Ca gars yi daal suñu mënoon jàpp, buum laa am, tuuti ngooñ. Te benn xar rek lay rey, ndagam soob na Yàlla.